Kii dafa toroxal yaayam ndax góor, ndax mën di topp ay bëggi-bëggi àddinaam, waaye lu doy waar a doy waar moo ko ci fekki ba mujj torox ci àddinaam lool. Ku jigéen kii mu ngi tudd Ndey. Ndey dafa doon ku jigéen koo xamee ni dafa rafet lool, taaram foo ko natt weesu na ko, mu toll ci digg jamonoom, ay atam mu ngi toll ci 20 at juste. Mu doon koo xamee ni daal fii mu toll jàpp na ni àddina bi bu doon daanu du koy téye. Ay xaritam jege ko di ko jay saa su ne, bis bu ne ñu koy dugal ci ay loxoor, di ko xamal ni ko yow kat yaay ki dàq ci dëkk bi, kenn ëpp la taar, yow mii sa taar foo ko natt weesu na ko, moo tax kenn warulaa baare, lépp loo soxla war ngaa dem jëli ko, góor ñi fi nekk ñépp mën nga leen a mbaraan, mën nga leen a topp di leen lekk bañ jeex. Su ko defee ngay faj say buumu gàcce, képp koo bëgg a dimbali dimbali ko, ndax yow sa taar mooy sa CV, lépp loo bëgg rek sa taar war na la ko mën a jox, ndax yow mii kat sa taar foo ko natt weesu na ko, ndax yow mii daal ku la xool dina la sopp bëgg la, te bu sañoon mën a ànd ak yow. Ndey mbir mi jàpp ko, moom it li nga xamee ni moom la ko ay xaritam di wax mu gëm ko lool, gis ni taaram bari na lool, fii mu toll daal taar da koo am bam doy, moo tax ma ngay sànneeku di dox di mel ni daal moom moom àddina bi. Xam na ni góor ñi ñu ngi koy bàyyi xel, am na taar, te moom daal fii mu toll bëggul kenn ku ko yilif, dafa bëgg ñu bàyyi ko mu dund jamonoom, topp ba kennam, topp ci góor ñi di mbaraan, di ànd ak ay góor ñoo xamee ni daal seenub doy waar foo ko natt weesu na ko, ndax jàpp na ni fii mu toll moo téye jamono ji te mën naa doxal ay mbiram comme ni mu ko neexee. Ndey yaayam mayu ko daara ci kër gi, ndax saa su ne mu ngi koy topp naan ko: "Ndey, doomu nit ku baax nga, te ndey danga war a sàmm sa bopp, bis gina jot nga daal di am boroom kër, te war nga bàyyi xel ni kat góor pour mu naw la dafa am lum lay nawee. Yow sa taar ñépp xam nañ ko, toogal fi nga war a toog, ku baax gina la fi mas a fekk, su ko defee mu teral la, wane sa cër ba ñépp xam ni yow mii boroom gëdd nga, ndax jigéen doon na loo xamee ni lu seer a seer la. Yow mii daal foo toog ku baax gina la fa fekk, téyel sa tànk bi ci kër gi, toog ci sama pegg, loolu moo lay protéger. Waaye sa xarit yi ngay àndal neexuñu ma, te bu ma sañoon seen tànk gi nañ ko wàññi ci kër gi, ndax gis naa ni yow mii ba nga dalee ànd ak ñoom ba léegi da ngay jël beneen yoon, te yoon bi nga jël neexuma." Ndey xool yaayam ba ci yàgg mu ni ko: "Yow jamono dalaa raw, yow mii daal dama yaakaar ni xamoo liy dox ci dëkk bi, yow sa jamono dafa weesu. Ñun fii ñu tollu sunu jamono dañuy dox di xool, di jaxasoog nit ñi, di dugg ci bërëb yu neex yi di féexlu, waaye yow sa jamono loolu amutoon. Yow sa jamono da ngeen di toog yéen ñëpp ci benn kër, ku ci nekk wax jox sa moroom, ku lépp ba jeexal keneen lépp. Ñun loolu weesu nañ ko. Ñun jamonoy TikTok, Instagram lañ fekkee. Ñun jamonoy doxantu ànd ak say xarit féexlu moom lañu tombeel. Moo tax faaw ñu doxantu ànd ak suñuy xarit ak suñuy soppee di dund suñu jamono. Ñun daal dañuy féexal sunu bakken, yéen seen jamono dafa weesu." Yaay ji ci noonu la koy toppee bés bu ne, saa su ne mu koy ñaax di ko xamal ni ko jigéen daal dafa war a xam boppam te dafa war a toog ci benn place, jigéen nekkul foo ko xaare rek daal di ko fay fekk. Waaye ndey li nga xamee ni moom la ko yaayam di wax, saa yu génnee day mel ni ay xaritam éponge lañ jël effacé ko ci xelam bam set wecc, jël ko daal di ko orienté ci côté yoo xamee ni moom daal leer na ko ni sax lii ay risque la yu mag a mag, waaye bànneexu bakkenam jaral na ko ko, bëgg dërëmam jaral na ko ko, ndax jàpp na ni daal taaram fu mu ko exposé rek foofu mën na faa am lépp lum soxla. Bis dafa jot ñu présenté ko benn waay, waa joo xamee ne daal boo ne ko jàkk gi nga xam ni kii dundukatu milieu dëgg la, waaye la joo xamee ne daal dafa yànj lool, boo ko xoolee xam ni kii nandite pur la te mu ngi dund jamonoom comme ni mu waree. Moo tax daal waa ji ba mu ne ko jàkk, xol bi dafa sedd guy, ndax gis na ni kat ndey mii mu jàkkaar lool rafet na lool te toll na ci jamono, te gis na ni kii neex naa àndal, te ay bëgg-bëggam ndey mii mën na koo matale, ndax gis na ndey rek jàng ko xam ni kii ragalul, tiitul, raful, te fépp fu mu ko woo mën na kaa wuyu.
Waa ji mu ngi tudd Modou Gueye. Modou Gueye bi mu gisee Ndey dafa kontaan, ci la ko woo waxtaan ak moom, xamal ko ni ko: yow mii kat mosuma yaakaar ni xale bu jigéen bu mel ni yow mu ngi ci dëkk bi. Yow fan la la Yàlla làkkoon? Sa taar gii kan moo ko am ci dëkk bi? Ana kan moo mel ni yow? Yow mii daal sa taar jéggi na dayoo. Yow mii ku sañoon jege la di ànd ak yow di féexal sa xol, lépp loo joxoñ mu daal di koy dagg. Te yow mii pare naa bis ni ki tey fas yéenee di dagg say joxoñ, loo xalaat rek ma daal di ciy dox, lépp luy say bëgg-bëgg pare naa pour matale ko. Yow mii daal gis naa ni man ak yow ñoo bokk yoon, te fi may doxantoo yow yaa ngi fa toog di féexlu, kon tese nañ, sama diggante yow jarul yàggal, faaw ñu teel koo commencé. Ndey kontaan lool, gis ni kat kii mu jàkkaar lool mën na faj ay aajoom, mën na koo mataleel ay bëgg-bëggam. Ci noonu la commencé nag di jaay affaire jigéen, waaye ay xaritam wokk ko, xamal ko nag ni ko kii góoru njëkkante la, nangul ci nu mu gën a gaawee balaa mu lay raw, ndax bis bu rombee fii rek dina wokk keneen, te kooku bu ko nangulee mooy ñàkk nga ko. Ndey ci noonu la nangulee waa ji, fas yéene ànd ak moom, ñu war a ànd di féexlu, ndax boobule jamono da doon sago rek, waaye bu sañoon jaxasoo ak moom. Ndey ak Modou Gueye ci noonu la ñuy àndee di ànd di dund seen dund gu neex. Ku ci nekk saa su ne yaa ngay jokkoo ak sa moroom, ñuy ànd daal di doxantu ci ay bërëb yoo xamee ni ba kenn gi foo ko natt weesu na ko. Ñoom ñaar lu fan yi gën di dem seeni dund di gën a neex. Ñoom yamatuñ sax ci tase, waaye Moodu da daan bàyyi ba xaaju guddi, yaayu Ndey daal di tëdd, mu ñëw fanaan si ci kër gi. Bu asamaan setee mu teel a jug daw. Ba am benn bis yaayu Ndey daal di koy gis muy daw. Ci noonu la woowee Ndey, xamal ko ni ko: ki ma gis ci kër gi tey kooku kan la? Ndey ni ko: kooku du kenn. Kan nga gis ci kër gi? Mbaa yow gisoo sàcc ci kër gi? Yaay ji ni ko: dofoo gën a jàpp la. Ki ma gis mu génnee ci kër gi, kooku lan la fi doon def ba heure bii muy soog a génn? Ndey ni ko: yaay daal yow damaa yaakaar ne dangaa commencé dof wala dangay naax. Gisoo fi kenn, kër gi kenn génnewu fi, man sama néeg laa yor, te xam nga ni góor du fa fanaan. Yow daal yow danga maa commencé jaaxal, mbaa nekkul da ngay gént? Yow est-ce que yow nga? Yaayam ni ko: man li ma la wax du ay gént. Fii laa toll gis ko muy daw di dem, ndax xam naa ni man la doon bañ a gis, ndax xam na ni damay teel a yeewu, te xam naa ni yow mii rek yaa ko mën a wax loolu. Ndey ni ko: ah yaay, yaa ngi may tooñ. Yaay, lii nga wax ni rëy na de. Ah yow da nga bëgg a wax ni damaa fanaanoo góor? Mu ni ko: loolu la may nduru, waaye lu tëwoo xam dafa yàggul. Ndey soppeeku nga. Ndey, li ma la yare woon du lii. Bu ma sañoon nga bàyyi lii nga nekk, te nga xam ni jigéen dafa am lu ko war, te bis dina jot nga am jëkkër, te gàcce lay bañ ci sama bopp. Ndey ni ko: yaay daal yow say wax dafa bari. Yow bu ñu waxee nga naan jëkkër, jëkkër, jëkkër. Fii kan moo fi ñëw pour takk ma? Bu sama am jëkkër jotee daal dina am jëkkër, te jëkkër ji may am dina ma bëgg, fonk ma, ndax man sama taar may na ma lépp. Góor gu ma gis gi ma bëgg, te nu ma mel gi ma ci bëgg. Yaay ji ni ko: ah noo mel góor gi na la ci bëgg. Baax na, yow daal na la leer ni sama diggante ak yow di neex ci kër gi. Feek ni ma bëgg meloo ko, li doo ma sa am loola neex ci kër gi. Man ak yow dañuy xëy di jàppante rek. Ndey xool yaayam ba ci yàgg ni ko: segam yow loolu nga bëgg, kon na neex, loo ma woo mën naa la ci wuyu si. Ci noonu la demee bàyyi fa yaayam. Yaayam xam ne doomam ji soppiku na, te doomam ji daal dina koy jaaxal. Mu xam ne nag kii jël ay matukaay ci moom daa dinay jot. Ndey yaay ji nag di gën di jommi lool, mu leer ko ne kii soppiku na, te am na yeneeni mbir yum dugg yoo xamee ni daal fii mu ndara teg tànkam baaxul. Yaay ji daal commencé di jommi ak a jaaxle. Mu xam ne ndey mii nekk na ci ay mbir, te mbir yi bis buñ ko ci seetaanee ndar na doon lu doy waar a doy waar. Yaay ji nag ci noonu la commencé jommee ak a jaaxle, te xam ni doomam soppeeku na dëgg. Bis si la jot ndey yaayam daal di génnoon bay ñëw ci kër gi. Ci noonu la ñëwee di gis Moodu di génne ci kër gi. Affaire bi jaaxal ko lool, mu leer ko ni kii fii la yendu, te mu xool Moodu xam ni kii du nit ku jub. Mu gis xar kanamu Moodu bi daal xam ni kii ku doy waar a doy waar la. Ci noonu la ñëwee ba ci kër gi, woo ndey di ko yedd, xamal ko ni ko: yow mi kii ngay àndal di jubul te baaxul, xàmmee naa ko te mas naa koo gis. Yow na la leer ni fii nga teg sa tànk baaxul, kii bàyyi ko. Gisoon naa ne nag moo fi génne woon doon dem, te nga naan ma kenn nekku fi woon.
Bii mooy ñaareel bi yoon ma koy gis. Kii bàyyi ko, du waa ji nga ko foog. Man ngaa am keneen koo xamee ni daal ku baax lay doon, waaye kii ku doy waar la, te gëm naa ni bu ngeen àndee lu la naqari rek nga ciy jële. Ndey ci noonu la dalee ci kaw yaayam, xamal ko ni ko: yow sama teraanga nga ma bëgg a xañ, yow daal lépp lu ma dem ba ndar ko am ci lu baax nga taxaw bëgg ma ko yàqal, te lépp lu ma am dama koy bokk ak yow. Boo lekkee man la, boo naanee man la, lépp maa la ko yoreel. Yow li ngay def ci kër gi lu néew la, kon bu ma sonal. Kii damay amee ci moom teraanga, kon dooma yàqal teraanga gi may amee ci moom. Yaay ji ni ko: bi may bëgg nga may teral, bëgguma nga jële ko ci góor, dama bëgg loo ñaq daa di ma koy jox, waaye sagam leer na ma ni li ngay am ci góor ñi nga koy jëlee, loolu suur naa ko bis ni ki tey. Man dama yaakaaroon ni da ngay liggéey di ma ko jox, waaye segam ci góor ñi nga yaakaaree li nga may jox, loolu bis ni ki tey suur naa ko këll, li may am akus néew loolu doy na ma. Ndey ci la xamale yaayam ni ko: xanaa tey nga mën loolu, bi nga lekkee ba regg ba mu leer la ni xiif dootu la yomb, ci ngay soog a taxaw naan li nga jëlee ci góor ñi, waaye na la leer ni li la reggloo ci góor ñi la jóge. Yaayam ni ko: ndey, yaa ngi may bett. Ndey, li ma la yare woon du lii, te dama bëgg waa ji nga bàyyi ko ci nu mu gën a gaawee. Kii dootul dugg ci kër gi, te na la leer ni bu fi duggatee naa ko dàq, te yow dinaa jël ay pexe ci yow ndax waa ji gi nga ko bàyyi ci nu mu gën a gaawee. Ndey ni ko: ma bàyyi la moo gën a yomb ma bàyyi kii. Kii lim ma mënal mënaloo ma ko, na la leer ni ma bàyyi la bis ni ki tey moo gën a yomb fuuf ma daal di koy bàyyi. Yaay ji ni ko: ndey, yow man ngay jëndi ak góor, man ngay taxaw naan nga bàyyi ma moo gën a yomb nga bàyyi kii. Ndey, lii nga may fayee tey. Ndey ni ko: kii lim ma mënal mënaloo ma ko, fii ba ma fi nekkee ndar maa sonal, dinaa la bàyyi ak sa kër dem sama yoon, ndax yow mi arrangé woo ma, danga may sonal rek. Yaay ji ni ko: kër gi doo ko mës a génn, fii ngay nekk, ña ma la yare woon ba nga toll nii loolu la ñuy continuer, donte ni ni nga mel neexuma, waaye ñooy wéy di dund, ma assumer samay responsabilité ci yow, ma lay digal li ma bëgg ci yow te danga koy def. Ndey ni ko: loolu moom mënul ne, kër gi dama koy génn ci nu mu gën a gaawee, ndax fii ma toll nag mënatumaa nekk ak yow, ndax yow mii dama yaakaar ni dangaa naax wala dafa am loola jàpp. Yaay ji ni ko: ndey, man li ma bëgg nga dund ko mooy nga dund dund gu baax, dund goo xamee ni ñëpp lay naw, foo génn si gi kenn du am benn kàddu bu mu lay dencal, képp ku la xool naw la, xam ni yow mii nit ku baax nga te doomu nit ku baax nga. Ndey ni ko: yaay, yow dama yaakaar ni yow dangaa am loo fàtte lu weesu, bul ma sa yaakaar ni ni ma juddoo xamoo ko, xam naa ni ma juddoo bu baax, dangaa toppoon góor ba ma judd ci, kon loolu dooma ci jox leçon, fi nga jaar rek lay jaar, góor nga topp ba ma judd ci. Yow ana sama papa? Danga maa mësa woon sama papa gaañu na rek, loolu laa ci am, xam naa ne nag gaañu na, waaye dangaa toppoon góor ba mu judd ci, kon nag yow mii dooma xañ sama dund. Yaay ji bi mu déggee loolu dafa am lu ko naqari ba dafa tiit, ci la sukk. Mbir mi doon lu ko naqari lool, ndax ndey fàttali na ko lu weesu, te lu weesu loolu moo defar àddinaam ba fii mu toll, mu bëgg a yar doomam ba doomam bañ a jaar ci yooyu la tànk, waaye ndeke doom ji xam na ko ba sañ a taxaw di ko xase yaayam tey. Yaay ji nag ci la ko xoolee ni ko: ndey, yow yaa yëkkati kàddu yi di ma ko teg, samay nawle yëpp di ma dégg, képp ku ma bëgg ku ma bëggul di ko dégg, ma bëgg laa yar teg la ci yoon, nga yëkkati yile kàddu di ma ko teg. Ndey ni ko: yaa fa jaar rek ma fàttali la ko, segam danga maa bëgg a gàllankoor ci sama yoon, man daal damay dund li ma bëgg a dund, te maa ngi génn nii bàyyi la ak sa kër, ndax yow mënatumaa nekk ak yow, ndax xam naa ni yow mii daal dangaa soxor, te yow mii ku iñaana iñaan nga, ndax dangaa dund dund gu neex ba egsi fii nga egsi, bëgg maa xañ dund gu neex googu, kon yow doo ma ko yàqal. Yaay ji ni ko: ndey, li ma dal ci sama àddina erreur la woon, te ba ma fa jugee foofu laa jaare soppeeku ba fii ma toll, kon waroo woon taxaw di ma ko xase, te ba nga juddoo ba léegi mosoo maa xam ci lu ñàkk fayda. Ndey ni ko: danga cee tolloon def ko, man dama toll ci di ko def, yow daal mënatumaa nekk ak yow, te maa ngi génn dem fekk ji Moodu. Ndey ci noonu la jëlee ay bagaasam wan ginnaaw yaayam. Yaay ji di jooy jooy yu méttee métti. Ndey wan ko ginnaaw, jël ay bagaasam daw bàyyi fa yaay ji. Yaay ji nag di dund naqar go méttee métti, ndax li nga xamee ni moom la ko ndey fàttali mu doon li gën a naqari ci àddinaam. Waaye ndey toroxal na yaayam ci biiri nawleem ba yaayam mënatul siggi xool kenn. Moo tax ndey fii mu toll nag, moo tax yaay ji fii mu toll mu ngi dund dund ko tara tar, ndax kenn xamalu ko woon daara, te gisoon nañ ko muy dund ci jàmm.
Te ñépp naw ko, waaye Ndey xawi na suturaam. Ku bëgg a xam Ndey nan lay mujjee ak Moodu moomu mu topp ak yaayam mi nga xamee ni moom la toroxal ba fàttali ko li nga xamee ni lu weesu la, képp ku ko bëgg a xam, aboneel te toog te xaar deuxième partie bi ci lu yàggul dara, incha Allah.